Jaru ko. Ñun loolu du suñu jikko, warul nekk suñu jikko. Ab murit lay génn ci poosam di dem ci sëriñam, yoonu ma Sàmba newu ci, yoonu ma Demba newu ci, yoonu kenn newu ci. Sutura ki teggin la war a àndal ju mat sëkk, ndax loolu la ñu Sëriñ Tuubaa yare. Kon loolee laa bëgg ñun ñëpp ñu maase delloo siwaat ko. Ma di ko ñaan sama mbokki taalibe yépp ñu bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu, bu ñu ko defati mukk. Bu kenn jëlati sa yéene di ko jox sëriñ bi, ñu di ko filmer wala di ko enregistrer wala di ko teg fenn wala di ko teg nangam. Képp koo xamante ni bii nag, man nag sama bopp laay wax, képp koo xamante ni bii amate nga yéene jooju jëm si ci man, booy ba nga toog, booy ba nga toog, ndax sama borom saa bu ma xëyee mi ngi may jox te wàccu du wax ko kenn. Kon ni may suturaale sama bopp, ku ma mënta suturaale noonu, bàyyi ma ak sama bopp. Du dëgg. Dama bëgg ñu yar suñu bopp ci ay teggin ak sutura ak worma, te bañ bàyyi topp rek distraction yi, lu xew rek ñu importé ñu yóbbaale ñu. Man ba déedéet, man bëgguma ñu mel noonu. Man dama bëgg ñuy yore jikkoy suuf. Ndox loo ci sotti mu nuru loola, waaye suuf moom lakkal, dëbbal, sotti lu weex, sotti lu xonq, sotti nanga, boo ko bàyyee rek mu melaat na melaat. Ab murid dëgg noonu lay mel. Ab murid du yore jikkoy xob. Xob fu ko ngelaw fekk yóbbu ko, mën na koo yóbbu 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 nag ba dugal ko foo xamante ni du ko fa génn. Ab murid warut a mel noonu. Ab murid dafa war a constant. Ab murid day yore jikkoy suuf. Kon nañu doon ay murid te jéem a góorgóorlu doon murid bi sëriñ bi tàmm, muy saadix ba, te bàyyi tappale yeeg caaxaan yu bari ak taxawaalu bi ak wax ju bari ji. Di ñaan nag toute la jeunesse sénégalaise ñu dimbale ma ngir jëmmi Sëriñ Tuba. Substance drogue yi nga xamante ni moo dugg ci dëkk bi bari na fi lool. Ngóor jigéen gii ñuy waxit bari na fi lool. Waaye yooyu yépp dara moom bu leen ci kenn. Ku ci nekkit na nga xam ne nekkoo ci lu baax, te yàgg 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 dana yàq sa dund, te boo deewee lu la dal yaa ko teg sa bopp, ndax yaa nekkul woon ci la nga war a ne. Jéem leen a xam li leen war, ngeen góorgóorlu ci seen kem kattan, ndax ku nekkul ci li la war nekk ci lu la warul, te kenn du nekk ci lu ko warul du ca jële ndam. Bu leen nax seen bopp, te ngeen di ubbi seen bët yi tey xool, te ubbi seen nopp yi di déglu, tey gëstu liñ leen di wax, ndax dëgg la wala ay nax la. Ndax bariwaa na ci ñun ñoo xamante ni bii topp nañ ay wax, ay histoire, bu yóbbu seen bopp foo xamante ni bii jàppoon nañ ni foofa la, dem nañ ba ci biir xam nañ ni du foofa, bëgg nañoo dëpp, mënatuñoo dëpp. Kon na ngeen moytandiku, ñu boole ñun ñëpp ñu maase moytandiku bu baax a baax. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, te di leen ñaanal Yàlla, te di ñaan aussi ngeen jéggal ma lépp loo xamante ne bii rek dox na sama diggante ak yéen ci loo xamante ne bii Yàlla sama borom gërëmu ko wala neexu leen, bu dee wax la wala jëf la. Ndax doomu aadama dafa bari ay rëcc rëcc, wax rek mën nga ciy juum, jëfit mën ngaa jàpp ni noona la, fekk na du noona. Waaye lu mu ci mënti doon rek, maa ngi koy ñaan ku ko yëg te yëguma ko, wala ku ko xam te xamuma ko, te mu dox sama diggante ak yow, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko. Waaw, moom de daa moom de xaw ma kañ la dàmbalee fàttali, moo dàq fàtte ñëpp. Kon ñun ñëpp daal bu ñu fi jógee ñu maasee dollee góorgóorlu waat bu baax. Te na ma leen ko daan waxee rek, bu leen toog di xaar kenn. Yàlla sama borom dimbale nañu, jox nañu xel, nañ ko rafetal, jox nañu xol, nañ ko sellal, jox nañu kattan, nañ ko jëfandikoo, te jëfandikoo ci anam bu mu gën a gërëm moom. Suñu kattan gi buñ ko foyee ba mu jeex ñu koy rëccu. Nañ ko fonk, liggéey leen. Teraangay àdduna ku ko bëgg da ngay nangoo sonn, da ngay nangoo liggéey. Wax naa leen ko fii ba tàyyi, nee naa leen sukkoor yi gii bi ma fay ñëw 2008, yéen ñii ñu ci bari yéen a ngi témoin ngeen ci seen kanam, lu ci bari seen kanam. Bi Bu kenn ni doomi Sëriñ Ousmane la wala surtout borom daaru la, Yàlla defal na ko baatin lu bu ma tëddee nelaw gént sax bu ma yeewu fàttal. Yëf yi du yooyu. Nit da ngay am patience, am jom, détermination bu mat sëkk ci say objectif, dara bañ laa dévier ci say objectif. Bu dee jàpp nga ni lu rafet la loo xamante ni bii bu say objectif sottee ñu bari mën caa jariñu, kooku waroon nag yaafus ba ku la ca fekk rek mën la caa génne. Xanaa góor Yàlla dëgg wër te mën a mel noonu? Déedéet. Kon jaamu leen seen borom te boole ko liggéey. Bu leen toog di xaar seen soxla, bu leen ci xaar kenn. Góorgóor leen, Yàlla sama borom mi leen sàkk moo leen yor. Kenn yoruñu, kenn yoru leen ku du Yàlla sama borom mi leen sàkk. Sama borom nag du wàcc di fajal kenn soxla. Soxla yi dani la wax ko ñi nga ko war a wax, waxtaane ko ñi nga ko war a waxtaaneel, doxe koog ñi nga ko war a doxante. Bu ko defee la cay sa wàll, la nga ca war a am, ma jox la ko. Waaye waxu la rek nga toog rek di xaar nag. Kon ma bëgg ma ñun ndaw ñëpp ñu laxasaayu takkaat suñuy ndigg dem liggéeyi te boole ko jaamu sama borom, te buñ ca jógee ñu toog maandu jàpp suñu njàmbur. Ndax li sëñ Seex wax léegi rek moo ci ne, moytu leen làmmiñ, moytu leen làmmiñ, fen, seedey fen, sos, waxal nit ki lu dul dëgg, donte la nga doon wax dëgg la, waaye xam nga ni boo ko waxee mu yàq, jërul wax. Yu bon yi nit ñi di def, ñi koy def loolu lañ bëgg a def rek. Waaye nag ñi ngi fi, àddunaa ngi fi, nañu xam ne àdduna saxu rek. Loo ci mën di ko defit, àddunaa ngi ñëw moom, incha allahu rabbi. Na nga xam ne ba nga ko mënee di ko defit, mënoon leneen def ko moo gënoon fuuf. Yàlla sama borom gën a dolli ci ñun jàmm ak tawféex ak yërmande ak njëgal. Bis bi nag moom, man daal bu ma sañoon sukóor yi kenn du fi soj, kenn du fi mer, kenn du fi def dara. Ku mer fexe leen mu bëgg, bu fi kenn mer. Am na ñoo xam ne nag dañoo gaaw a mer, boo leen waxee ñu mer, boo leen waxee ñu mer, waaye nañ ma dimbale rek bu kenn mer. Bu ko defee ñëpp di bëgg, ñëpp di bëggalante. Ndax ñun ñi xam sëriñ bi cant gii li tax mu digle ko, wax dëgg Yàlla bëgguñu kenn mer, bëgguñu kenn merloo ci kenn yi tamit. Ndax nee naa leen fii bis bii tey lu ci waay def sama borom da koy ful. Barke maam Cerno Birahim, lu ci waay def sama borom da koy ful. Sëriñ bi nga xamante ni bii tamit moom la sama borom jagleel lii ba mu jox ñi ci ndigal ñu di ko def, lu ko ci waay defal mu fulal la ko. Waaye xeebu ci dara nag de, xeebu ci dara de. Ndax nit ki bu nekkee bar sàq ñu wooteel ko bis war ko cee ñaanal Yàlla, ku fa mooy Yàlla mu jot ci. Kon bis bii nga xamante ni bi sëriñ bi ñu cee jox ndigal ñu di ko ci def, te mu nekk bar sàq nekkaat ak ñun, ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk sëriñ baa ngi ci sa xol. Bu ci kenn mooy Yàlla, bu ci kenn naan sàngara, bu ci kenn jëw, bu ci kenn fen, bu ci kenn wax lu ñaaw. Loo ci nar a def rek muñ ko ba suba nga delluwaat fa nga nekkoon. Loo ci bëgg a def am nga liberté def ko, boo ndegam mënoo ko bàyyi, yaa xam. Waaye bisub sëriñ bi moom am na ci bàkkaar yoo xamante ni boo ko jëlee doo du dañ mukk. Déedéet, am na bàkkaar yoo xam ne boo ko ci jëlee du dañ mukk, da lay topp faw. Xam nga lu weex am na tache yoo xam ne boo ko fóotee mu deñ, waaye am na tache yoo xam ne nag moom da nga ko koy solaale mbaa nga sànni rek, waaye du deñ mukk. Waaw koy noonu la mel. Doomu aadama lépp luy taasal ak ruwam, lépp luy yàq ak ruwam, lépp luy yàq ak dundam, lépp luy yàq digganteem ak borom, loola lu mu war a moytandiku la. Kon bu ci kenn mooy Yàlla, bu ci kenn jëw, bu ci kenn fen, bu ci kenn def na ko su dul noonu, bu ci kenn tooñ sa moroom. Tooñ ga sax dafay ëpp, tooñ gi dafay ëpp. Kon nañu góorgóorlu bu baax. Léegi nag bu ko defee ñu dem waajal xéewal yi fee, dem ndekki ji. Moom nee na daf ma doon fàttali yéey, waaw kay, nee na waaw mënoo ko woon a bind ci français kii nu mu tudd alxuraan. Man alxuraan laa jàng, dama jàng. Màggal gi bi muy jub wax na dëgg, dafa am ñoo xamante ni bi comme dama leen a waxoon, ma ne leen Sëriñ Tuubaa dafa maa booleeg yéen te dama bëgg lépp lu ma nit defal ci lu baax ma wax leen ko ngeen xam ko, ngir kooka ngeen santal ma ko, ngeen santal ma kooko def.
Ñi ma ciy jiital mooy waa gendarmerie, suñu gendarmerie nationale bi nga xam ne ñoo yore suñu sécurité. Ba ma nekkee Chikori ba léegi, chaque màggal Daaru Muxti, màggal Touba, Gàmmu, même en temps normal, fii Chikori daanaka mën naa wax ni chaque semaine dinañ fi ñëw patrouille wër pour sécuriser njaboot gi fi nekk ak yi nga xamante ni moom moo nekk ci daara yi. Màggal gi saa bu jotee, bu ma leen waxee, dañ ma yónnee effectif bu doy, lépp lu fi sécurité ñu nekk ci di ñu ci taxawal, ndax dafa am ñoo xamante ni bi moom, na ma Yàlla jégal, waaye moom daal moom yéeme na. Man daal Yàlla na leen sama borom soppi ci noonee ñu mel, Yàlla na leen sama borom soppi, waaye moom daal yéeme na, ndax moom daal dañuy def saa boo toogee ba defe ne yaa ngi ci jàmm rek, ñu ñëw rek def seen kem kattan rek pour jëm laa xañ fitna. Waaye Yàlla na leen sama borom soppi. Ab jullit kenn du ko ñaanal, kenn du ko ñaanal naan ko di ko móolu. Sama maam Marema Sey daf ñoo mas a wax nit ñi bu leen ànd ak nit mukk ba ne ko sa booxun mal. Déedéet, ñun duñ def loolu. Waaye nag am nañ sañ-sañu daal, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy fekk si mbaa ngay nekk ak ñun, bu ñu gisee ci yow loo xam ni gënaluñu, daa ñaan Yàlla sama borom mu dimbali ñu ci ba loolu soppeeku ci yow. Kon waa gendarmerie, ngeen xam ne yéen a leen war a sant, santal ma leen bu baax a baax a baax a baax. Te fu ngeen leen gis, ngeen xam ne ñoom ñu may taxaw la ñu doon, ñu may déglu la ñu doon. Li ko tàmbalee ci général bi ba ci colonel bi nga xamante ni moom moo jiite région bi yépp, Saint-Louis, Louga, Diourbel ba Linguère, ñoom ñëpp, capitaine yéeg, ñoom ñëpp démb ñoom ñëpp àndandoo ñëw fi nemmeeku si ma, yónnee ma fi ay éléments yu bari pour ñu saytu sécurité bi. Te loolu mënta ñàkk, mënta ñàkk, ndax nee naa leen Chikori gii ma ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon bu dee bëccëg du ma fi yendu, am na ñoo xam ne bu dee guddi du ma fi fanaan. Waaw, ah, àdduna mel noonu. Loolu bu mu leen impressionné, bu mu leen jaaxal, àdduna mel noonu. Am na yu bari yoo xam ne day dal nit ñi, ñu ci yéemu di nangam ak nangam. Boo tooñut, defoo safaan, defoo lu bon, àdduna dafa am ay réalité. Toog nii jekki-jekki sab xarit boo daan àndal, seen diggante am na mu demee, loolu dafa bokk ci réalité wu àdduna. Bu ko àdduna deful it, nit ñi def. Kon nag loolu la, nit ñi dafa am loo xamante ni bii du léppay neex ñëpp, comme ni ñëpp di bëggee lu bari, ñu bari di bëggee lu bari, noonu la ñu bari di bañaan lu bari aussi. Loolu réalité wu àdduna, loolu ko àdduna ànd. Gendarmerie beneen bi ci des mooy waa Sénélec. Sénélec moom saa bu ma leen fëggee rek, saa bu ma leen soxla, dañ fiy jaar, dañuy ñëw sax di ma nemmeeku. Même fi mu ne nii sax, ngelaw yi fi am, nawet yeeg yooyu yëpp, tout le temps bu ma leen woowee, lu mu tab ji, lu mu yàkkamti yàkkamti yàkkamti, dañuy yónnee équipe ñëw xool lu fi yittee, ñu taxawal ma ci. Ñooñu tamit amee naa leen cant. Te bi màggal gi jub, dañuy ñëw fii indi fi ay xéewal yu bare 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 yoo xamante ne bi jaam.